Koo xam. Bëgg nañoo xam Cheikh al Islam radiallahu anhu, ay waajuram, mooy waajuram bu góor radiallahu anhu, waaye xamit waajuram bu jigéen radiallahu anha, xam Cheikh al Islam fan la gane àddina, kañ la gane àddina, waaye ci jaar-jaaram ci zahir ci ndaw moom Cheikh al Islam ba tey li ko dikkal li lépp dikkal ko. Sëñ bi, bismillah.
Jërëjëf maalil oustaz Pape Hann ci laaj bu am solo boobu. Ñuy wax ne buñ ci tontu dañuy wax ne Mawlana Cheikh Islam wa barakati la naam Alhaaj Ibrahim Niass
radiyallahu taala anhu
mu ngi bokk ci famille diine bu mag, kër ak diine gu cosaanu ci diine ak mbaax ak wilaya ak xam-xam, muy kër maam Bëkkëri.
Kër maam Bëkkëri.
Kër maam Bëkkëri. Alxaaj Mouhamad Zeynab magam bu tedd ba di taalibeem, al allaama bu rëy boobu, borom xam-xam bu màgg boobu, waxoon na ci xasidaam ba bind ci taarixu famille bi, mu ne: ida qila ayu nnaasi ajdaru bithanaa asharat akufu nnaasi ala abi bakri. Mu ne kuy ut famille bu cosaanu ci diine ak mbaax, mënoo ñàkk a joxoñ kër maam Bëkkëri. Maam Bëkkëri moomu yàlla mayoon ko ca Jolof, mu amoon njaboot, njaboot lool. Yàlla may ko ay njabootam, ay kàng fóore bëri ci. Maam ma Demba muy taawam, baykat bu mag la woon, daan bay dugub ju bëri, waaye nekkoon sëriñ daara bu jekku alxuraan, di ko jàngale, sampoon ay daara, nekkoon i tamit kuy firi alxuraan, téere bi yàlla bi. Moom Maam ma Demba moomu nga xam ne moom Maam ma Demba moo jur Mouhamed Niass mi wàjjuru Amal Xaaj Abdoulaye Niass, mi wàjjuru Mawlana Cheikh al Islam mi ñu bëgg a waxtaanee. Ay doomam mënoon naa leen lim. Ñett, Abdou Fa Jaxate, Ilimaan, ñoom ñëpp ay kàng fóore lañ, ay firikat alquran lañ, ay jàngalekat alquran lañ ci gàttal. Maam Mademba mooy waajuru maam Mouhamad Niass. Maam Mouhamad Niass tamit nekkoon ku wattu alquran, muy waajuru Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, waajuru Alxaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne mooy waajuru Mawlana Cheikh al Islam. Moom maam Mouhamad Niass faqih la, ku déggoon fiq la, ku déggoon téere bi yàlla bi la, ku yàlla mayoon ñaan gu nangu la, waaye borom këch bu mag la woon. Naa la ci wax oustaz dara. Dafa am jamono suñu maam Alxaaji Abdoulaye Niass mi waajur Mawlana Cheikh al Islam, booba laxas dem Ndar ak gànnaar jàngi fa xam-xam moo xew ci réew mi. Doomi soxna yëpp dañ daan laxas jàngi gànnaar, comme ni tey jàngi Tunisie Zeytuna ga suñu oustaz bi jógee, oustaz Hassan, xewee ak jàngi Qahira. Mu tàggu waajuram wa maam Mouhamed Niass, moom Alxaaji Abdoulaye Niass, ne ko damaa bëgg a dem Ndar ak Mauritanie jàngi. Mu ne ko doom, te nga maa amee yow, awma lu may yow, moom rek la amoon ci doom.
Maam Mouhamed Niass wax ko.
Maam wax ko maam Alxaaji Abdoulaye Niass mi waajuru Mawlana Cheikh al Islam Niass. Maanaam maam Alxaaji kenn la ci baayam. Baayam ne ko bu ma bàyyi, bu ma bàyyee kan moo may toppatoo, ku may doxal samay soxla, ku may wéttali? Yow fii ngay toog, doo dem.
Maam Alxaaji bàyyi moom rek la am.
Baayam moom rek la am, benn la ci baayam. Léegi nag bi ko bàyyi ji waxee loolu, mu mel ni ku xaw a jaaxle. Mu ne ko ala Abdou, booba Abdou lañ ko wax, toogal fii nga yore ma, boo ma yoree, boo ma toog, boo ma amee gànnaar danañ la fekk si arab yi, dinañ jàng si ci yow.
Allahu akbar.
Kooku kon loolu wane na ne borom këchfu la, borom ñaan gu nangu la. Lam waxoon am na, ndax bi jamono doxee bañ yegg si ci Mawlana Cheikh Islam feeñ, dinañ ci ñëw xëy na, ba Mauritanie fekk si ko, ñëw di jàng si ci moom, di ko laaj xam-xam, di jàpp ci moom wirdo Tijaan, lañ xam ne di tarbiyu ci moom, lañ xam ne góor gi li mu doon wax loolu la. Li loolu la seenoon. Kooku mooy waajuru Mawlana Cheikh Alhaaj Abdoulaye Niass. Mawlana Cheikh Alhaaj Abdoulaye Niass nag moom jàngee ci loxo waajuram woowu alxuraan. Jàng na ko ci waajuram ba wattu ko, musta gis kaamil. Waajuram ci dënnam rek lay bindee muy mokkal.
Allahu
Ba mu xëy wattu téere bi yàlla bi te musta gis kaamil. Kon kooku baayam kéemtaan la woon ci alxuraan.
Wallahi.
Kooku mooy maami baay maam Xaaj Abdul moom maam Mouhamad Niass. Li ma bëgg a wax mooy damaa bëgg réew mi xam ne kër gi kër gu cosaanu lañ ci diine ak alxuraan ak xam-xam. Loolu rek laa bëgg nit ñi, ñi ko xamut xam ko. Am na ñu ko xam, waaye am na ñu ko xamut. Te réew mi am na ay gëstukat yu maandu, Yoo xam ne nii buñ gisee xam-xam ak dëgg nangu ko, nettali ko te duñ ca yokk. Waaye am na it ñuy jéem a falsifier taarix. Moo tax ma bëgg a leeral loolu. Ah, famille bi nag, ni ma ko waxee, Maam Alaaji jàng ci baaji baayam, musta génn loxol baayam ya. Moom la Mawlana Cheikh Ibrahim di wax ne la wa sami li mu wax ne kadaba waftara ala lillahi man zakaru cheikhan li abdillahi min gayri zeynin mutlaqan faqad sabaq jamiahum min sabiqin wa min laxaq. Nee na ñaar rek ñoo mus a jàngal baayam, maam Matar Fandiaye ak waajuram bi ko jur muy maam Mouhamad Niass. Ku dul ñooñu mosoo jàngal maam Alaaji Abdoulaye Niass, musta génn ñaari loxo yooyu ba géeju ci xam-xam moom maam Alxaaji Abdoulaye Niass. Maam Alxaaji Abdoulaye Niass nag mu ngi gane àddina bésab altine ci 10 fan, ci 3 fan wala ñeent moo gën a wér, 4 fan ci Zil Qeeda, muy diggi weeru diggi, tombé ak 2 octobre 1948 ca Jolof, ca Béeli, dëkk bu ñuy wax Béeli. Bés bi mu année bi mu gënee àddina am na sax événement yu ci xew, ndax bët 1800 1848.
1848. Waaw.
Ci la gën a àddina.
Ci la gën a àddina.
Waaw, Maam Alaaji Abdoulaye Niass, waajuru Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhuma.
radiyallahu taala
Ko defee ma ne la at moomu am na lu ci xew, ndax ci la bët di xalifa Cheikh Tidiane bu màgg ba génn àddina. Dafa génn àddina rek, am na ñu wax ne même bés bi la sax ci la Maam Alaaji mi feeñ ci jamono, muy li ñuy wax ne bateau dem bateau costé. Wax nañ ne bés boobu at moomuy tamit ci la Mawlana Cheikh El Hadj Omar Fouti Tall radiyallahu anhum jamian ci la def oote réunion ba ngir waajal xarem bi.
radiyallahu taala anhu
Nga xam ne kon bés bi, année bi mu gën a àddina, am na xew-xew yu mandargaw yu ci xew. Muy koo xam ne nag ku yéeme la, doy na ko rek ñu ne mooy waajuru Mawlana Cheikh al Islam, moo ko jàngal, moo ko yar, moo ko tarbiya, musta génn ñaari loxoom yi tedd yi, musta génn loxoom ba mu fees dell ak lim fees ak yëpp ci xam-xam, fees dell ak yàlla. Loolu rek doy na pour ngeen xam kan mooy Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Moom la shaa'ir ba ca Mauritanie wax ne fa xaqaayiqu taarixi mahma zuyifat lan yabraxa arrajulu alazimu azima wa cheikhu ibrahimu azamu xujjatin lil xaaji inna alxaaja kaana azima. Mu ne booy ut daal tegtal ci màggaayu Alaaji Abdoulaye Niass, tegtal bi mooy doomam jii di cheikh l'islam, nga xam ne mooy waajuram, moo ko yar ba mu mel ni mel, kenn fekk ko ci. Mawlana Sidi Alioune Cissé wax na ca Kashful Albas, mu ne lépp lu ñu nekkee ñun ci barke kër gii, mu ne ñu ngi ko jëlee ci liggéey Xaaj Abdoulaye Niass. Min barakati hada sayyidi jalil ataana kullu xayrin wa fadlin wa saadatin wa jazaahullahu xayran. Mu ne lépp luñ nee ci yiw jógee na ci barke góor gi ak liggéeyam. Loolu ma ngi koy wax 1934 ca Kashful Albas. Mawlana Cheikh Ibrahim gannaaw gi waxaat même wax ji ci 1951 ba muy yebal taawam ba Cheikh El Hadj Abdoulaye muy aji Màkka. Mu ne ko boo demee Màkka doom, bul fàtte sa maam El Hadj Abdoulaye Niass, ndax lépp lu ñu nekkee ci yiw benn la ci yiwam yi.
Allahu akbar.
Nga gis ne waxi Xaaj Seyd Seydi Aliou Cissé ci 34 ak waxi Baye ca Mawlana Cheikh l'Islam ca 1951 benn wax la. Loolu di wane ne moom Baye dafa teel a pare ci moom, daf ko teel a tëbbu li ne ci moom. Kooku mooy waajuri Mawlana Cheikh Ibrahim, moo tax
radiyallahu taala anhu
moo ko yar, mooy sëriñam. Moo tax Baye fonkoon ko, gëm ko lool. Baayam fi mu toll ci moom kenn tollu noonu ci moom. Sidi Ahmed Sukayri, xalifa Cheikh Tidiane bu màgg ba, dafa mus a wax Baye ne ko yow gis naa péeb yàlla bi ñu nangu fa sa wëy yi ngay wëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yi ngay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo nangu ca péeb yàlla ba. Loolu yàlla xamal na ma ko man Sidi Ahmed Sukayri.
Mu ni ko
mu ne Mawlana Cheikh Islam moom si Sukayri, sa tagg yi nga tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangu nañ ko ci péeb yàlla bi.
Allahu
yàlla xamal na ma loolu. Moo tax damaa bëgg nag, dama lay ñaan nga ma ciy tudd di ma ci ñaanal. Baay radiyallahu anhu ca fulla ja, mu ne xam nga dafa baax lool waaye dafa am fulla.
Wallahi.
Mu ne loolu sama bàyyi ci gën a yey, ndax li mu daj ci man kenn daju ko ci man, xàqam ci man Moo gën a rëy xàq keneen ku du moom. Looloo war nga gis téere bi ñuy wax Seyrul Qalb, fu ne mu naan jazallahu anni walidi wa muallimi lada hadratil mannaani kulla jazaayi, jazallahu cheikhan qaadani li widaadihi jazaa karimin ni'ma cheikhan wa murtada.
Ndeysaan. Te te bàyyi ma ko jàngal, moo ko yar, moo ko jàngal, moo ko tarbiya.
Fu ne rek mu moo ko yar, tarbiya, mooy sëriñam.
Radiyallahu anhu.
Keneen fekk ko ci. Moo tax Seydou Nourou Tall daan wax mu ne Alaaji Ibrahima Niass baayam rek la gëm.
Radiyallahu taala anhu. Ndeysaan.
Keneen ku mu wax ne gëm na la dafay maslaa ak yow, baayam rek la gëm.
Allahu akbar.
Am ku ne ko ah pourtant fonk na Alxaaji Umar de.
Radiyallahu taala anhu.
Mu ne ko dafa gis baayam fonk ko rek moo tax mu fonk.
Mu fonk ko. Ndeysaan.
Kon noonu la baayam dayoon ci moom. Moom na wala Cheikh Islam nag mu ngi gën a àddina 15 fan ci weeru rajab. 1300, bésab alxames la. Tom comme bés bi tey. Gis ngeen hasard amul.
Comme bés bi bés bi du koy waxtaane.
Hasard amul.
Hasard
Bés bii la gane woon àddina alxames.
Kullu shay'in indahu.
Allahu akbar.
Alxames la feeñ ca Taïba Niassène.
Est-ce que
Ca Saalum gannaaw tàkkusaan.
Ci mag ñi.
Tombeek 15 fan ci weeru rajab.
Ban année la? 1900.
1318.
Ci gàddaay gi.
Loolu mooy ci gàddaay gi, waaye ma ngay tolloog 8 novembre 1900 pile.
1900 pile.
Waaw.
8 novembre.
8 novembre. Alxames nag Pape Hann, yéen a doon jàng ca daara ja Bushra. Borom mulhatul arab mu nekk qawlihim yowmul xamiisi nayiru.
Nayiru.
Mu ne bésab alxames bés bu leer la.
Bés bu leer la wallahi.
Waaye ñun de xam nañ ci dara ndax yàlla jox nañu ci jëmm joo xam ne jëmmi leer la, muy Mawlana Cheikh Lislam.
Radiyallahu taala anhu.
Mawlana Sayyidil Wujud sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne Allahumma barik li ummati fii bukuuriha alxamisa wa sabta.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yow sama borom, yàlla nga barkeel sama xëyal njaboot ci bésab alxames ak bésab samedi. Moo waral nit ñi di bëgg di xëy samedi di ci dox soxla, di ko taamu ak alxames.
Ak alxames.
Ndeke booba ñaan gi dina indi dara. Ñun day ñaan gi gis nañ ci suñ bopp ndax ñun ci lañu yàlla joxoon jëmm ji di Mawlana Cheikh Islam.
Cheikh al Islam.
Alxames ca tey ba ñu seen.
Radiyallahu taala anhu. Est-ce que
Kenn du
Ah, 1900 pile muy bopp siècle bi, ci bopp bi.
8 novembre.
8 novembre 1900 pile. Loolu di wane ne dafa nekk mujaddid.
Waaw.
Dafa ñëw ngir yeesal diine ji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne inna allaha la yab'athu fi ra'si kulli mi'ati sanatin wala ala ra'si kulli mi'ati sanatin li hadihi l ummati man yujaddidu laha amra diiniha. Yàlla dina yebal ci bopp siècle bu nekk, 100 at yu mat yu ne, koo xam ne dafay ñëw ngir yeesal di yeesalal xeet wi diine ji.
Diine ji. 1800 jeex na.
Moom mu ñëw 1900 pile bàyyi feeñ.
1900. Bàyyi gane àddina.
Bàyyi feeñ ca tey ba ñu seen.
Est-ce que
Ñas.
1318 bu dee ci gàddaay gi, 18 mooy xayu di junj ba tey dafa ñëw ngir yeesal diine.
Diine.
Xayu mooy ixyaawu diini rek, yeesal diine ji rek.
Wallaahi.
Ah, loolu mooy rajab bi mu feeñ di rajabul fard. Arab yi ñoo ko tuddee woon rajabul fard. Mu bokk ci weer yi ñu xormaal, moom weeru rajab. Inna iddata shuhuri inda allah 12 shahran fi kitabillahi yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun xurum. Minha arbaatun xurum, ñeenti weer yi yàlla xormaal, yàlla tudd leen ci alquran, mooy rajab ca la bokk. Mooy zu xijjatin, zu qidatin, zu xijjatin muharramu wa rajabul fardu shuhurun xurum. Rajab nag dafa beru ndax ñetti weer yee dañoo ànd, moom mu beru, ñu tuddee ko rajabul fard, weer wu wéet wi. Ndekete yoo ku wéet ki ci wilaaya, ku wéet ki ci xam-xam, ci lay feeñ.
Allahu akbar. Est-ce que
Ci la ñu ko yàlla jox.
Waaw, macha allah.
Mu feeñ ci rajab. Ustaad Hassan, wax nga fi léegi ne guddi gi, pour li ma wax ne hasard amut, mooy guddi anniversaire u Badar.
Ghazwatu Badrin.
Mawlana Cheikh al Islam woy ko, woy Badar, woyati ko, ndax moom ni mu mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñun gisuñu ku ci mel noonu.
Allahu akbar.
Ni mu ko xamee, gisuñu ku ko xamee noonu. Ni mu ko bëggee, gis ku ko bëggee noonu. Ah, ñun de gisuñu ko.
Way na ko way yu nekk. Ca la waxee ne tudd nga fi léegi gaa ya nga xam ne ñoo doon jéem a songu sang ba yàlla fudd seen ndigg. Muy Abu Jahlin ak gaayam ya. Moom tudd na leen Abu Jahlin al aati walidun wa shaybatun kada utbatun id qalladuhum wa awfadu. Liqaun bi badrin. Qad usarru bi dikrihi fa kullun qatilun aw asirun muqayyadu.
Allahu akbar.
Mu ne fàttaliku Badar dina ma bégloo man Cheikh al Islam.
Radiyallahu taala anhu.
Fàttaliku boobu Badar mooy li may bégloo, mooy li may sawarloo, mooy li dalal sama xel. Ndax noon yi nga xam ne ñoo taxawoon ngir xañ nit ñi yiwu yàlla bi nga xam ne moo ne ci loxo sang ba sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp keroog nërmeelu nañ. Ustaz Xasan tudd nga leen. Ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xëy na bu waxtaan yu mayee dinañ ci ñëwaat. Daan na dem di ziyaara Makka lu bëri. Waaye saa yu demee Makka dina dem ci barab yooyu fépp fu sang bi sallallahu alayhi wa sallam musa teg tànkam. Wala mu mus faa jaar, bàyyi dana fa teg tànkam, dana fa jaar.
Am na ñuy wax naan si keppaaru guy wala baobab yu demee noonu la gën a àdduna ndax.
Waaw, ci ron ak am na guy gu nekk ca Taïba Niassène ca kër waajuram mu tedd wa ma naan Xaaj Abdoulaye. Wax nañ ne fa la gane àddina. Loolu lu wér la ci Taïba Niassène.
Taïba Niassène.
Way juróom bu jigéen mu tudd?
Waajuram bu jigéen mooy Seyda Aïchatu bintu Ibrahim Jànq. Seyda Aïchatu di jigéen ju tedd joo xam ne nii yàlla daf ko defal tawfiq. Mu topp borom këram. Liggéeyal borom këram, déggal borom këram. Ba làq ngërëmal borom këram. Ma Alxaaj Abdoulaye gërëm ko lool. Daan na wax benn wax bu garaaw moom Seyda Aïchatu Jànq. Ne ko jigéen ñi déglu. Mu ne man Aïchatu, su fekkee sama doomi wujju yi yi ma nekk ci kër gi, yéene naa ci kenn lu ma yéenewul sama doom yi ci safaan lu tolloog luy ñuul ci we, yàlla bu ma fekkee sama njëriñu doom yi.
Allahu akbar.
Kooku waat na ba wàcc.
Xas na.
Fekkee na njëriñu doomam yi. Doomam Mawlana Cheikh Islam oote na faydum bi daj àddina yëpp ci kanamam. Mawlana Cheikh Islam sanc na Medina ba Medina dund nekk dëkk bu mag, àddina yëpp di ko fekk si di jàpp ci moom, te fay fekk yaayam bu tedd ba ma nga ca Medina ak moom. Bi muy aji Màkka tàggu na yaayam mu ñaanal ko mu soog a dem Màkka 1937. Bi mu ñibbsee ba muy dem ba yaayam ne ko ah maa ngi nii de ragal sama bopp ngay dem ba Màkka, mbaa danga ma fekk? Mu ne ko dinaa la fekk. Ba mu ñëwee lam njëkk a def ba mu jullee ñaar rakk ci jumaa ji ca waajuram wala dem nuyu ko ne ko yegg si naa ci jàmm, ñu teg ci fan yu néew waajuram wuyu ji boromam.
Allahu akbar.
Kon kooku lam waxoon waat na ba wàcc. Fekkee na Chérif Shurafa yi ñëw nañ di jàpp ci doomam ci kanamam, Nigéria ñëw di jàpp ci doomam ci kanamam, Gaana demet àddina yëpp fekk si doomam ci kanamam. Kon kooku waat na ba wàcc. Loolu na ko loolu yaakaar naa déclaration boobu jigéen ñu bëri mënuñ ko wax tey.
Wallahi.
Kooku mooy Seyda Aïchatou Jànq. Pour wax tuuti ci moom rek ndax waxtu wee tax mënuma gën a xóotal ci moom. Waaye soxna su màgg la. Nee na bi mu àndee ak Mawlana Cheikh Lislam bi dafa gént taxaw ci benn kàmbu pax mu ya bu mag, weer daanu ci kawam. Moom la Cheikhaani mën na abba shérif bu mag bu sët Cheikh Mouhamed Hafiz boobu ci Mauritanie di woy ne fa xaddatana bi anna allaha lamma araada bihi zuhura min albutuni bihi ra'at ummuhu qamaran tadalla fa kaana laha bi manzilati albutuni fa qila laha aktumi ruyaaki fiihi lahu sha'nun li shaanihi bi shayni. Mu ne daal soxna si dafa gént weer daanu ci kawam, mu nettali ko sangam ba sëriñam Cheikh Alhaaj Abdoulaye Niass, ne ko man daal damaa gis weer daanu ci sama kaw. Maam Alaaji ne ko nëbbal sa gént gi, bu ko nettali ndax xam naa ragal gémmiñ dugg ci. Booba ndekke Mawlana Cheikh Lislam nim ànd ak muy jant moom la ko yàlla doon wan. Mu sosu nag ci kër ak diine googu, waajuram wa jàngal ko ba mu géeju ci xam-xam, fànn yépp mu làq leen, kenn mësu ko jàngal ku dul baayam.
Moom Mawlana Cheikh Ibrahim.
Waaw, moo wax ci làmmiñam ne ku dul baayam mosoo koo tëralal benn dars, xaraf virgule kenn jàngalu ko baayam rek moo ko jàngal. Ba mu géeju commencé di taalif ci kanami baayam, di wëy yonent bi salaa salaam ci kanami baayam, di jàngale ci kanami baayam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba Yàlla def waa Mauritanie sax di yéemu ci xam-xamam ak wilaayaam gu màgg ak maarifatu billaahiyam bu màgg. Abdullahi Waladul Xaaj di jógee ba Mauritanie di ñëw kër Maam Alaaji di ngir fuuglu leeri bàyyi gi nga xam ne moom la ko Yàlla këchful wan ko ko. Bi mu ñëwee moom al Abdullahi Waladul Xaaj gis ko, wax ci moom wax yu rëy, ne kii ne ko fayda bi Cheikh na Ahmed Tidiane yi doon bégle ne dina feeñ ci sa loxo, yow mii lay feeñ.
Loolu kon moo ko wax loolu?
Abdullahi Waladul Xaaj moo ko wax.
Moo ko wax Baay.
Ku dut yow, ku dut yow dana ko àbbu, waaye yow yaay borom dëgg-dëgg.
Est-ce que
Tazharul faydatu ala yadi gayrika majazan wa ala yadika xaqiqatan. Yàlla dogal Abdoulaye Waladul Xaaj moomu dem. Gannaaw bu mu ñëwee wax ci Baay wax yu rëy yem, ku ñuy wax Muhammadul Kabir al Alawi ñëw ne ko Abdoulaye Waladul Xaaj de wax na ne yow kenn melu ni yow ci maarifatu billah ci jamono. Waaye nag man balaa gëm naa Abdoulaye Waladul Xaaj, waaye balaa maa nangu lim wax, ma tëjoog yow laaj la ay question nga tontu ma. Mu tëjoog bàyyum génne ne ko ashhadu bi annaka fawqa ma qaala, maa ngi seede ne yow Cheikh al Islam Romb nga lim wax.
fawqa ma xaala. Est-ce que
Fam la fa la Abdoulaye Waladul Xaaj teg ci maarifa sax romb nga ko.
Est-ce que macha Allah.
1922 la waajuram mu tedd wa uy ji boromam, maanaam Cheikh Hadj Abdallah.
Est-ce que
24 rek moom mu ngi bind Ruuxul Adab, bind ci tasawuf, bind ci siira.
1924.
1924. Am na ñuy wax 22, 21, waaye 24 moo wér.
Kon boobu mi ngi am 24 ans.
24 ans la am taalif Ruuxul Adab, téere boobu nga xam ne soppiwaatu ci virgule ba ni mu fi jógee 1975. Bind tamit Nuurul Basar fi medxi xayril bashar, boobu mu ngi ko bind 1924. Yàlla may ko fànn yépp mu làq leen. Avant bàyyam bu tedd ba di làqu, daan na bokk ak magam yi nga xam ne magee nañ ko, maam Xalifa magee na ko 20 at.
Moom Xalifa radiyallahu anhu.
Maamal Cheikh Alhaaj Mouhamad Zeynab magee na ko 10 at wala 10 at yu te lu ëpp 10 at. Ñoom ñëpp mujj na bokk ak ñoom di jàng ak ñoom ci seen baay lexmiraar, ngir wan la ni ko Yàlla teel a ubbee ci xam-xam. Ñu naan kii de baay daf koy jàngal guddi rek boo demee, ndax aliwaam ji ni mu gaawee, boo demee suñ baay dafay làqatu guddi di ko jàngal.
Jàngal.
Ma ne leen Yàlla subhaanahu wa taala moo ko teel a ubbi ci xam-xam. Moo tax wax na ko nee na wala abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al idnu biduni wahmi. Jaam bii di Xaaj Ibrahima Niass, Yàlla Ibrahima Niass, dox na ba dajeeg jëmmi xam-xam, boole koog ndigal loo xam ne amul sikki sàkk.
Allahu akbar.
Nee na moom dox na ba dajeeg bar jëmmi xam-xam, boole koog ndigal lu amul benn def-def la, amul benn sikki sàkk. Moo waral xam-xamam bi jommal àddina yëpp, bu koy joxe mu yomb leer, te fu mu dem ci àddina rek buñ ko laajee mu tontu, te du ànd ak téere. Kaalaam googu rafet googu lay kaalawu rek, te kurusam googu noonu di dem ci àddina bi. Mu ngi ci colloque yi, mu ngi ci congrès yi, borom xam-xam yi di ko laaj, waaye du gàgg, du juum, du jaawale.
Barakallah.
Kenn du Mawlana Cheikh Ibrahim ci xam-xam.
Macha Allah.
Radiyallahu taala.
Loolu daal lenn la ci li nga xam ne mooy sosoom.
Mooy sa soom, macha Allah.
Ak njàngam ci ron waajuram mu tedd Mawlana Cheikh Alhaaj Abdallah.
Barakallah.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Ahmad Boucar. Yaakaar naa oustaz Pape El Hadj Baye Cheikh ñëpp.